Ñu solit microbe yi nga xam ne da ciy nekk, tàngooru jant bi bu koy laal mooy li nga xam ne moo koy rey. Moo tax ñu ne naaj am na solo, mooy waral ñuy jël ligne di ko weer, nga xool diggante bi nga xam ni bi nga fóotee ak ba nga ko fa tegee, Yàlla ci jantam ak ci tàngooru jant bi mu jëriñ la, macha Allahu taala, mu lay fajal sab xaajo te fayoo ko dara. Waaw. Tey xam ngeen ni fi jamono toll, am na ay appareils yoo xam ne ay doomu aadama ñoo koy créer. Nga xam ni su fekkente da nga soxla lu wowal sa yére wala lu koy fóot, comme ñu dem di xew tey machine à laver, gis nga loolu yépp doomu aadama ci heure, ci waxtu mu la koy fayeeku, te yow Yàlla loolu du la si fayeeku dara. Kon nag wa samsi, Yàlla nee na maa ngi giñ ci jant bi, wa duhaaha, ak yoor yoor ba nga xam ne day ànd ak moom, wal qamari, ak maa ngi giñ ci weer bi it ba tey, iza tallaaha, ndem topp na la nga xam ne mooy jant ba, wa nahaari, ak bëccëg gi, xam ngeen ni bëccëg, iza jallaaha, ndem leeral na ko, wa laylin, maa ngi giñ ci guddi gi, iza yaxshaaha, ndem lëndëmal na ko, muy muur na ko, wa samaayi, di giñ ci asamaan, wa ma bannaaha, ak ni nga xam ne suñu Borom noonu la ko tabaxe, amal ko amin bu rafet, bu jekk loolu, amul pëq, amul yàqu-yàqu, amul dara. Moo tax Yàlla day wax ak jaam ñi ba si yàgg, muy leen: lu ngeen mës a defal seeni loxo, loolee day dem ba jamono day ràpp, waaye man Yàlla, lépp loo xam ni amal naa ko, sàq naa ko, bind ko, loolee bu demee ba jamono suñu Borom day barkel, day dogal ak ndogalam, loolee ngeen defar day am temps boo xam ne buñ fa àggee ak yàqu-yàqu ak ràpp-ràpp defe daal di ñëw. Waaw, moom la maam Limaam sallallahu alayhi wa sallam di leeral ci xutba bi: daarun xaraabun la, àdduna kër guy ràpp la, wa xaraabuxaa sax xariib, mu ne ràppam aji jege la. Ràpp boobu nag ñu bëri dañ koy xayma ci génnub àdduna doomu aadama ak àdduna bi demee bay tukki, waaye mën nga ci jàng sa kër gi nga nekke, sa yére bi nga sol nii ci tàmbali bi day bees, waaye jamono ngay ñëw yére bi nga jugoon jënd ko, ñaw la ko, sol ko, foo romb ñu leen sa yére bi rafet, nga ne ay yére bi de daanaka ràpp na léegi. Kon gis nga loolu baat bi sax dañ koy wax ñun. Léeg-léeg nga am yére bu rafet boo xam ni macha Allah, mais jamono day dox, yére boobu daanaka dootoo sawar di ko sol, ndax ñi fi toog ñëpp sa biir armoire am na yére yoo xam ne mi ngi ci suufa suuf, ba nga ko gëjee sol ak lii kenn xamul kañ la. Daanaka da nga koy yëkkati tegaat ko, da ngay yëkkati tegaat ko. Léeg-léeg nga ne ah, bii de moom xam naa ne mënatul génn ci nit ñi, te pourtant yére la. Xam nga yére bu fekkonte ni illa bi lan la woon, nga koy sol ngir mën a saatiru, maanaam mën a suturaal sa bopp. Waaye gis nga da ngay dem ba jamono am na boo mën a génni ak boo mënu génne, nga dem ba jamono am ñeneen ñoo xam ne kee soxla, nga jël ne xaaral bi ma saraxe ko. Loolu yëpp dañ koy daal di gis. Waaye sarax nag la ca gën ci sarax nekkul bi nga xam ne doyal nga ci nga génnee ko. Waaw, wa ma tunfiqu min xayrin xataa tunfiqu mimma tuhibbuna. Li nga gën a bëgg boo koy génnee yow loo yool boobu mu ëpp doole. Bokkul nag yor benn yére sol nga kaa solo sol sol bi wóor na mënatoo ko sol, nga ne xaaral ma dem seet diw may ko ko. Waaw, lan moo tax bi nga xam ne mooy bi bees tàkk bi mënoo ko joxe, te moo mi nga jamono ci xew-xewu jamono doo ko def de? Da ngay xool loo xam ne lii biir na la lii soxlaatoo ko. Am na koo xam dale oo biir këram ne la man damaa gis sab njaboot yi, bi ma leen gisee ñoom daal bëgg naa daal ñuy sol lu jekk ak lu rafet. Nga foog ne ak mbaax la, fekk yooyu da ko déranger. Comme bëggatu ko mu jël jox. Waaye ki nga ko jox nag moom dana la sant gërëm la, ndax loolu mooy warteefam. Waaye yow miy joxe ba ngay tànn, lu tax tànnoo yenn yu bees yoo xam ne jënd nga, nga boole ko ci joxaale ko ko sax mu gën a rafet? Waaw, kon loolu mat na bàyyi xel. Kon nag wal ardi, ak suuf si, wa ma taxaaha, ak ni mu ko tàllalee. Nga xam ne Yàlla ñun ñii ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu machine yi nga xam ne su ma jumul mooy ay ndëraan nañ koy wax, yooyu nga xam ni dañ ciy liggéey, ñoom Baye Daouda, dañ lay fekk benn tund ñu bëgg def lotissement, nga xam ne dañ leen di jël yóbbu leen fa, ne leen dañoo bëggoon tund bi Na ngeen ko maasaale. Nga xam ne ñoom ñoo njëkk dem màbbal foofu, jekk-jekkal foofu, di ko maasaale, defar ko nag ba nga xam ni lañ ko fekkee woon mu am ay jalu suuf fii, fii am ay genre yëkkatiku, fii am ay xeer, ñu nettoyé ko ba mu set, nga xam day nekk benn hectare boo xam ne day mel ni luñ jël bale rek daal koy bale. Gis nga noonu ñu koy jekkalee ba mu rafet. Yàlla moom la lay xamal ne bu dee yow doomu aadama yaa am capacité fekk benn tund boo xam ni na mu meloon ci visage am rafetul, nga ñëw jekkal ko, jël ay ndaraan ñu defar la ko ba mu jekk, yemoo ca nga jël ñi nga xam ne ay géométrique ñu nett ba mën a xam fii kër gi nangam nangam, espace mbedd yi, jàkka ji, fi nga xam ne xale yi, espace vert, loolu yëpp doomu aadama mën koo xayma. Hôpital fii war na am, école fii war na am, ñu def branchement yoo xam ne mooy jëm ci aju ndox ak courant ak ñoom seen. Bu dee doomu aadama moo mën de am capacité boobu, asumal ak Yàlla bi nga xam ne xaaliquhu wa raziquhu, moo ko bind te moo ko wërsëgal te moo ko jox mën-mën boobu. Kon Yàlla moom xakim la, Yàlla moom xakim la. Waaw. Kon Yàlla tàllal na ko ci ay anam ba nga xam ne tey jii dinañ mën ñun ñii am suñuy kër yu yaatu mën ci jëriñu. Mu ne wa nafsin, Yàlla nee na maa ngi ci bakken, wama ak la nga xam ne sawaaha yemale na ko. Loolu nag ñaari aspect la. Mooy bakken bu ne suñu Borom nee na dama laa yemale nga xam foo war a jublu ak foo warut jublu. Kon day dem ci wàllu hidaaya, gindiku ak dalaala, xamal naa la ko. Waaye day dem ci beneen aspect, muy xikma bi nga xam ne suñu Borom def na ko suñu bakken yi. Ndax sooy jàpp, boo raxasee sa loxo yi ba noppi jëm ci gémmiñ, foo jëm? Bakken. Lan moo tax ngay jàpp def muqaddamaat yooyu? Xikma da ci am. Parce que sooy jàpp jëfandikoo loxo, après gémmiñ, après li nga xam ni moom mooy bakken, te yi ma la wax nii, la nga xam ne mooy wajhu bi, yooyu day dugg ci maanaam farata yii ma la wax si sunna lay tàbbi. Waaw, nga xam ni ku ne xam ni niya moom day tàbbiwaale fële ca la nga xam ne mooy faraid la. Kon xam nga, defe naa su ma juumul, am na ku ma ko laaj, am ku mu ci doon waxtaanal, kooku ne ko déet, moom loolu mën ci bokk. Ma ne ko moom kala ko wax na bàyyi xel ni suñu Borom ba muy wax naan iza xumtum, iza boobu xarfu iza, xarfu iza sartun la, xarfu sartin wa jaazim la. Waaye nag moom yusiiru lima fi mustaqbal, moom la ngay dëgg ma rek la lay wax. Kon intention bi nga jógee moom lay wax ak yow foofu. Niya fa lañ ko génnee ci ulama yi, dégg nga? Kon loolu mat na bàyyi xel. Niya bi mu la laajee rek foofu la jógee. Iza da nga naan xarfu sartin xayru jaazim, moom day nekk sart, am na looy bëgg a def mu jox la sart yi ngay jëm. Waaye nag yusiiru lima fi mustaqbal, da lay wax loo xam ni mi ngi ñëw te ñëwagul, nga am intention loolu dëgg mal jëm ci yow. Comme iza jaa nasrullahi, xam nga ndimbal ba ma nga woon ca yoon bay ñëw te agseegul. Ah, comme noonu la. Iza jaaka al munafiquna xaalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lam innaka la rasulu wallahu ya'lam inna al munafiqin la kaazibun. Kon xam na ni am na loo xam ne yéefar yooyu am nañu intention ñëw mel ni ku la gëm te gëmu la, di wax wax joo xam ne dëggul ci ñoom. Kon nag balaa ñuy dëgmal fekk suñu Borom xamal na ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jaaral ko ci Jibril alayhi salaam. Kon la ñu dëgmal di ñëw te ñëwaguñ ci seen intention ba ñu am, suñu Borom barkeel na, xamal na ko njool Makka alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu mat na bàyyi xel. Fii tamit wa ma sawaaha da nga ciy jublu ci wàllu ibaadaat boobu, mais wa ma sawaaha da ngay xool sooy jàpp raxas sa loxo bi ak la nga xam ne mooy gémmiñ ak la nga xam ne mooy bakken. Ñett ñaari xissa da ci am. Xissa bu njëkk ba da nga koy yóbbu ci maam Adam alayhi salaatu alayhi salaam, nga xam ni fala taqraba haadi sajara fa takuna min azalimin, muy histoire njàpp. Nga xam ni loxo ba jëloon pom ba lekk ba mu ko lekk ak ni mu jëloon avant muy rex barke xeeñcu ko, day ñëw foofu wàccaat cëlmaay bi, mooy xool bi mu ko xool, mooy xool loo xam ne war ko xool, parce que loolu la Yàlla tere rek nga bañ ko xool sa abdalu muy li gën. Waaye booy masaar bopp bi mooy caru garab ya ñu mu ñëwoon ba jege ko, keppaar bi muuraale loolu day nekk shahid. Nga wàcc ci tànk yi par exemple, tànk yi day dem ba mu yëkkamtiku baaraamu tànk yi bi mu ko doon yëkkamtiku pour jël li nga xam ne mooy tufaaqa bi, mooy pom bi.
Yooyu moo tax ci njàpp yooyu nan lay fàttali jaar-jaar boobu suñu borom jéggal ko, yow nga yeesalaat njàpp mu lay jéggal say bàkkaar yoo xam ne amaan def nga ko ci bis bi wala ci weer bi wala ci waxtu bi. Moo tax yonent di wax ni iza tawadda fa axsana al wudua xarajat xataayaahu xataa taxruja min taxti asfaarihi. Nee na képp ku njàpp te rafetal njàpp bi, nee na bàkkaar yi nga def yépp suñu borom dana koy génneel ba muy génn sa toq li nga xam ne mooy wey, mooy ndox bi, comme noonu muy cité ci misaal noonu la ko waxee. Léegi beneen aspect boo xam ni dafa mat a bàyyi xel ci njàpp, boo xam ni wala maay xikma la, mooy xam nga ndox bi ngay jàppoo dafa am ñett yoo xam ne danga ko war a bàyyi xel. Bi si jiitu mooy la nga xam ne mooy taamuhu ak lawnuhu, maanaam ak raixatuhu, ñett yooyu. Maanaam booy jàpp, maanaam boo jëlee sa loxo, loxo moom suñu borom da cay def aspect bu yéeme. Gis nga nii mu mel nii, nii der bi fii ak fii mu mel ni lu am ay ñagas-ñagas. Soo seetloo boo laalee ndox bi yaa ngi koy gis, mais boo laalee ndox bi, soo laalee ñaari loxo yi ñu frotté ndox bi bu niinee da ngay mel ni da nga koy sentir, der bi day ritaax, nga xam ne lii am na lu xew. Parce que parfois ndox dina niin nga xool ko, mais say bët day mel ni ndox bi niinul, mais boo yëkkatee boole ñaari loxo yi boo frotté rek da ngay sentir ne am na lu retax gaaw, nga xam ne ndox bi rax na. Kon ndox boobu dañ ciy bàyyi xel. Ñaareel bi nga jël ndox nga dugal ci gémmiñ cafka bi, xam nga fekk seta la boo xam ne def nañ ci wax macha allah li xew ci jamono muy ñoom boisson yi tedd, ah nga jël si biir koor sotti, mooy gazelle rek, xam nga ba gazelle dafa weex taal, nga sotti dugal lok ne yow da ngay mat madatu ak galax di ko ak ñoom seen. Mais soo jëlee nga yaa gën a xam ndax lii ndox bu naturel bu ñu war a jàppoo la wala ndox la boo xam ne beneen ndox la. Kooku nag bu yàggee foofu nangul continuer ci bakken, nangul raxas di kii rek, xam leen ni sama waa ji fi mu ko jàpp moom ci côté boobu baax na ci moom, waaye baaxul ci suñu borom, baaxul ci moom ne am na lu mu koy yàqal. Kon làmmiñ moom it muy génnee taamuhu cafka ga. Léegi ma ñëw ci anf bi muy wa nafsun wa ma sawaha. Foofu it nga gis bakken loo jël ba def nii da ngay xeeñtuwaale. Kon suñu borom ndekete ci biir lim ñu defal ngëneel ci biir bakken def na ci ay organe, ay mbir yoo xam ne lépp luy xeetu xet boo xam ni bokkul ak lu méng ak doomu aadama da koy daal di mën a xeeñcu. Loolu mu defal ñu ko garanti, loolu mu defal ñu ko ndimbal. Ndax bàyyi daaw de léeg-léeg nga dugg ci kër ndekete fii lu courant am na boo xam ne mi ngi xeeñ. Gis nga soo duggee rek automatiquement ngeen sa waay am na luy xeeñ ci kër gi de, am na lu mel lu laq de, ñu vérifier gaaw daal di koy détecter automatiquement ñun effectivement fay leen compteur bi parce que mesure de sécurité la. Léeg-léeg nga dugg ci waañ bi fekk ku jigéen ki mi ngi togg, mais li muy togg lépp gaz bi ci suuf mu ngi def fuite de gaz, nga xam ne loolu bu continuer mën naa indi jëy. Kon Yàlla moom ñun lan nañ ko desel dara ci suñuy cër yi ba ci karawu bakken yépp ay mbir la yoo xam suñu borom def na ko ñu siy bàyyi xel, mu nga am ko ñàkkaam ngay mën a xencu lu bëri loo xam ne bokkul ak loo xam ne contre nature nga mën si jël say matuwaay. Kon loolu suñu borom defal nañu ko. Ñetteel bi des mooy it suñu borom xoolal ni mu xikma, Yàlla fadala ba'dakum ala ba'din. Gis nga soo demee ci réew Afrique yi, waaye mu gën a siiwee ci réew yi nga xam ne muy Europe, da ngay dem am na ñoo xam ne sëñ Daawda Yàlla sàqal na leen bakken def ci nattu. Bu dee fii ci réew mi ngay jullit da ngay dem adopté ko, nit ñi mis ko ak yow amul benn problème. Mais am na ñoo xam ni mënuñu digérer loolu, dañuy dem ci tubaab ñi nga xam ne ay médecin nañu, fay fa xaalis bu bari ne leen sama bakken bi format bi neexul, bi daal dafa rëy, damaa bëgg ngeen defal ma ko bu tuuti, wala na mel ni comme diw wala diw bosom comme mel. Ñu nekk ci kuruj kuruj karaj karaj, opéré ko, defar ko, jekk def ko, maanaam nga génnee ko. Te pourtant kat amaana na ko Yàlla bindoon moo xam secret ba tax mu bàyyi ko noonee. Fekk kooku bakken bi ni mu mel noonu amul problème mu nooyi, mi ngi nooyi, amul benn problème. Fom kay kalaa ngaa jug di jekk-jekkal day fekk mu am ay conséquences yoo xam ne médecins yi xam nañ ni kii kat benn bakkan bi am na benn yax boo xam ne ni ko Yàlla sàqee ni mu ñëwee, malheureusement dafay tere xale bi nooyem aspiration ci poumon yi pour mën a génn. Ñu ne boobaa nag maanaam faju moom l'islam yàgg na ca taxaw, même yonent yi fi jaaroon yépp ñu amoon taxawaay nañu ci buntu boobu. Waaye jukk ngir yow lu leen neex rek, kooku moom Yàlla nu si Yàlla musal. Kon suñu borom nee na nag beneen bi Wa nafsin wa ma sawaha dafay demaat ci wàllu aqliya, sa wàllu xel. Yàlla nee na jël naa jox la xel boo xam ni nga mën a tollable li bon ak li baax, xam nooy doxee, am ay conviction yu baax yoo xam ne lislaam tëral na la ko. Kon fa alhamaha, suñu borom nee na xamal naa la ko. Baatu alhamaha, baatu ilham bi ngay dégg foofu la génni, baatu ilham. Fa alhamani llaahu, am nit Yàlla yu bëri yoo xam dañ ko utiliser seen téere yi. Ilham mooy Yàlla day barkel ngay jaamu Yàlla ba Yàlla dina defal ilham, ngay xam ñu lay xamal loo xam ni doo ko def ci téere yi. Kon baatu ilham fii la génne. Kon allamaha sirran, suñu borom xamal na doomu aadama ci secret. Lan la xamal doomu aadama? Xamal na ko loo xam ni fujjuruha, yaani tariqal xayri, yoon bu baax wax nañ la ko, xamal nañ la ko, lii baax na, lii baaxul. Soo jàngee Laxdari bi gën a gàttañ la ko, dalay wax ca wàllu làmmiñ, moytu leen ci seen làmmiñ ngeen wax alfax sax ñaawteef, kàllaamil xabiixi, wax ju bon, ay maani talax, ngiñal passé. Surtout loolu moo xew tey jii, ngiñal passé. Waaw, ngiñal passé nag ñaar la, day am boo xam ne dem ci diggante jëkkër ak jabar, fase naa la ci biir néeg bi, génn na ma fase wu ma ko. Buñ dugaatee quelque temps ma ne la yow yaa bàyyi sa bopp, fase naa la, nga naan amoo seede. Ana Yàlla? Nit lu muy def na xool Yàlla. Waaw, na xool suñu borom, na xool suñu borom. Atteb Yàlla moo gën a mat, moo gën a matale li nga xam ne mooy atteb doomu aadama. Ndax juge yi chaque fois ñu atte atte boo xam ne da ngay dem ba quelque temps ka ñu atte day defar recours fee ci kaw, dem ba jamono moom mi ñu waxoon amul dëgg, ñu tourné ne effectivement moom moo am dëgg. Gis nañ ko fi. Mais Yàlla moom ba moom atte moom amul. Fala yaqaaf uqbaha. Loolu si teer kii bi saar bi ci ngay xam ne Yàlla bu xasee ba wax ba xaddaa, amul benn jaam boo xam ne du ci gis boppam. Kon fa alhamaha, xamal na ko fujuruha, yoonu kaccoor ak yoon bu bon ñëpp xamal nañ la ko. Wa taqwaha, yoonu ragal Yàlla it wax nañ la ko. Soo ko bëggee xam nga fi ngay jëm. Wa yahtadi bil mutabbiina li sunnati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Da ngay xool gaa ñi baax ñi, yoon bi ñu jaar ak xam, maanaam di toog jotaay ñi nga xam dañ lay wax ci gaa ñi baax ñi, ci seen waxin, seen yar ya ak teggin ya. Bu ko defee loolu nga koy xam di ci bàyyi xel. Soo jàngee xutba bi rek tey ci suba rek maa ngi koy nafar. Xoolal maam li maam sallallahu alayhi wa sallam boobu sax waxul ci julli de, waaye mi ngi naan maa ngi leen di xool ni ngeen di toogee, ni ngeen di doxee, ni ngeen di waxee. Toogin sax mi ngi ñu koy xoole, toogin naka nañu war a toogee, toogin bu jekk te rafet, taxawaay bu jekk te rafet. Sooy dox jëlal sa ñaari tànk yi nga yem ci suuf si teg teggi, waaye bul dëngal nangam loos tëb yu kenn xamul, nga xam ni kenn xamul yow ban xeet nga dëkk. Waaw, am na doomu aadama yoo xam ne biñ juddoo ba tey takkum seen tur mënuñu ko, tuwéy bi foo mu wàcc ñu doog a nekk. Pour lan? Pour lan? Am na mag ñoo xam ni dañuy dem ba yor njaboot, waaye problème mu doxalin dañ ko am. Parce que nag yaram ak yax, boo nekkee ndaw, boo gisee ba nga nekkee ndaw di dox, sa yaay di la dóor, eh wàccal sa mbagg, eh xoolal ni ngay waxee, eh dal yemale sa bopp bi. Am na koo xam ne bu mu nekkee ndaw, xam nga lu mu tàmm, buy dox di tiin, di tiin, di tiin. Am na foo ba nga organe boo xasee ba jàpp, am nga problème. Noo koy wàcce nag mooy problème bi. Nit da ngay am habitude bu baax, comportement, doxin ci waxin lu rafet, toogin bu jekk. Kon suñu borom xamal na doomu aadama yépp fujjuruha wa taqwaha. Lan la ko xamale na ak fu mu jaar? Déedéet, moom ñëwul de, mais am na ay ndawam yoo xam ne yabal na leen ci àdduna bi. Min qubayli maam Limaam sallallahu alayhi wa sallam, la jiitu maam Limaamu, ana yonent yi fi jaaroon yoo xam ne jaar nañ, comme naamusu Moussa nga xam ne mooy Jibril ba muy wàcc yonent Yàlla Moussa, ana Isa ibni Mariam, ana ñoom Yaxya, ana ñoom ñi nga xam ne ñooy Saalix, ana yonent yi baax ya, Yaquba, ñoom ñëpp wax nañu ba sonn. Kon nag jot na ñu bàyyi xel ci lu bari. Suñu borom nee na ginnaaw ba nga xamee ne man wax naa la, xamal naa la nag àdduna, wax naa la mbaax yi, te li xam nga lan moo des? Ñaar étape la. Qad aflaxa, dugg nag texe, man képp koo xam ne zakkaaha, bakkanam boobu sellal na ko. Moo demee ci burda bi, moom la waa ji di wax ni wa nafsu ka tifli in tuhammilhu shabba ala xubbi riddaay, waaye nag wa in tuftimhu yanfatimu. Nee na bakken dafa mel ni liir rek, soo ko ferelee mu fer. Gis nga, boo ko ferlul du mës a fer. Demal en Europe, y a des enfants yoo xam ne actuellement ils ont 20 ans, 21 ans, ba tey ñoom neen dañuy nàmp. Ñu koy wane, ñu jàpp ne loolu ak succès la, fekk yaa ngi yàq xale boo xam ne fu mu jëm xamoo fu mu jëm, fu muy teeri. Ba kenn xale yii Nekk suñu kër ak ñun ñii ak ñu fi jaar ñu bëri, dañuy bàyyi ba bisum àjjuma ñu ne bis ni ah moom de dama kaa bëgg a wàccee, nga dem ñi defaral la jox ko mu tàqale kook nàmp. Kon maanaam dalaa bëgg a xam ne yow doomu aadama am na foo xam ne boo fa tolloo yow war ngaa toog xool sa bopp, góor-góor na man nag waay war naa xool sama bopp nag. Waaw, gis nga jàpp julli bii tàkkusaan bi képp ku ko julli si ñun war ngaa sant Yàlla. Xam nga lu tax? Am na koo xam ne billaahi wallaahi fi mu toog ba ngay jug di julli xool baa ngi fi pour julli, mais pour mu jug dem day mel ni ku ñu sëf àdduna. Am na ñoo xam ne mën nga toog ak ñoom ci grand place ba dem ñëpp jug dem julli, mais ñoom pour ñu jug problème la. Am na koo xam ne dem na ba julli ak nii sax complexe la ci moom. Kon loolu xaru la. Kon Yàlla nu Yàlla barkeel. Waqad xaaba, dëggu nag perte man koo xam ne dasaaha daka ñaawal daka bonal. Xam ngeen ni ba kenn bi ñu demee ci xutba bi ñu laaj yow sang bu tedd bi, comme yaa oote woon démba wax nga lépp li ngay wax, yow kon boo ñëwaatee ban jihaad ngay def? Mu ne ah fii de jihaadu nafsi la, wàccuwaayam bii jihaadu nafsi la. Bële nag jaasi nañ jëloon di gorante. Moo tax ba mu demee ba dem ci mujjantalub dundam nee woon na jullit ñi pare nañu ci jihaadu suxra, jihaad bu ndaw bi. Saaba yi ne ko waaw, ñun tiim nañu koo xam ne ñun ak moom ñoo bokk ndey ak baay ca xare rayante, nga ne ñun liñ fi def lépp ci li nga xam ni mooy xare yi fa amoon ca Badar, ca Uhud ak yawmu Xunaynin ak yi fi jaar yëpp, yow nga ne liñ def lépp jihaad boobu bu ndaw la, ana ban jihaad moo gën a rëy liñ fi def? Mu ne jihaadu kubra. Ñu ne ko jihaadu kubra moom mooy lan? Mu ne mooy jihaadu nafsi. Mu ne loolu mooy deuxième mission boo xam ni mu ngi leen di xaar. Moo tax limaamu bi mu ñëwee rek moom jihaad bi la ñuy wax, bakkan bi, bakkan bi rek la ñuy wax, ndax xam na ne bakkan ku ko topp fa mu lay jëme du neex. Waaw, moo tax borom bu da wax na ko mu ne wa in huma maqaddaaka fantahimi, bu la yeddee bëgg la jàppe ay waay ak ay xarit lànkal, seetlu leen fu ñu toppee bakkanam fu muy mujj du ko neex. Da ngaa am doom, doom nga bëgg ko lool, nga war ko jubal, di topp sa doom moom ay bëgg-bëggam. Bëri na, bëri na waajur yoo xam ne tey seeni doom mi ngi leen di joyloo. Xam nga lu waral lool? Parce que ba mu nekkee xale moom da ngaa topp moom li mu bëgg rek nga topp ci rek, bay bayal ba. Waaye gis nga bu demee ba nekk mag buy toroxal yow la njëkk toroxal. Alxuraan dafa wax leer de, laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillaahi. Nee na bu leen topp seen soxna yi ak seen am-am yi ak seen doom yi wëlif yoonub Yàlla bi. Zikrillaahi boobu du ay sikkar de, mooy programme suñu borom lam la waxoon ci éducation de base ba def ko. Parce que gis nga génération xale yi ndaw yi ma gis nii, parent bu leen topp yaay sànku. Papa dama bëgg a portable, yow da ngay am benn, yow bàyyi xale bi yor ñaar, xëyul gontuwul, yow yaay dem yaay indi si kër gi mu tëddee nelaw di gonfle di gën a am yaram, te nu mu gën a màggee pour nga dóor ko problème la, te li mu bëgg nga nekk ci, yaa koy jox mu sol yére, yaay jox mu ndékki, bu ndogg jotee mu toog. Yow bàyyi da ngay jël buru 10 dërëm, moom 100 francs wala liibar la jël ne hë toog tëdd nelaw. Yow bàyyi nga xëy suba tel dem, da nga koy gis nga fi nga jaar na métti, na dem ba naan sama papa sama yaay bugguñu ma. Fekk wallahi azim doom boo gis ba mu nekkee xale naan sama papa bugguma, sama yaay bugguma, ndax dëgg dañ koy teg, kooku mooy màgg di sant papam ak yaayam. Waaye doom joo gis bàyyi bëgg doom wala yaay bëgg doom, bu defee lu yoon sax bu ñëw non non moom kay def ko, moom kay nangam nangam di laye say doom rek, bisa ngi jot, bisa ngi jot. Kon il xeex seen bakken, parce que ndaw ñii ma gis ci jamono ji fulla ak fayda ak jom daa commencé tumuranke ci ñoom. Jërëjëfati. Waaw, xoolal Oustaz Birane, te boo soxlaa ci àdduna di leen pamte pamte, lii layo la layo la daa jur fasaam. Lii mooy mbasum diine. Mbasum diine mooy loo xam ne du màbbal diine ji, waaye yoon bi ñu la teg programme bi yow yaa ngi koy commencé di ko nasaxal, ndax diine moom du mës a màbb. Kon mu ne nag kazabat, kazabat weddina Samuut bi taxwaha. Xoolal fii, isim baasa asqaaha, mooy ba buuree asqaaha ki gën a texe di ci ñoom. Waaw, fa qaala lahum, mu ne leen moom yonent Yàlla Saalix ne leen li ma bëggoon mooy, fa qaala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaaha, na ngeen ma bàyyi gëlëm gii ak bis ba muy naan. Ñu taxaw foofu nag. Isim baasa ba buuree mooy ba jugee taxaw taxawaayu jàkk.
Ashqaaha, ka gën a texee di ci ñoom. Fa qaala lahum, wax na leen rasulullahi, yonenteb Yàlla ba muy Saalix alayhi salaam, ne leen bàyyi leen naaqatallahi, gëlémub Yàlla bi, wa suqyaaha, ak bis ba muy naan. Kazabat samuud bi taxwaaha. Kan mooy Saalix? Saalix, buñ la ko laajee, moom ñu ngi bokk ci askan bi nga xam ni doomu yonent Yàlla Nuux bi ñuy wax Saam, foofu la jokk. Loolu seen maam Saam ca foofu mooy cosaanam. Waaye ñoom ñi ngi dëkkoon diggante Saam ak Xijaaz. Waaye bañ fa dëkkee, ñoom dañoo toxu dem beneen dëkk boo xam ni Hóot, Hóot fa mu dëkkoon ak ay nitam, te Yàlla mere woon leen ba bombardé ko, ba yàq ko. Ñoom ñoo toog ba si yàgg dem tund boobu dëkk fa. Tund boobu nag tund la boo xam ne daanaka la ko wër lépp ay doj la, mooy ay grotte, ay montagne. Yàlla nag daal di dogal bi nga xamee ni ñoom nekk nañ ca dëkk ba ca ay jamono, yàgg fa lool, yëkk ba si yàgg, waa dëkk boobu Yàlla may leen xam-xamu yett, comme sculpté li nga xam ne rek li nga gis si suñu dëkk bi. Waaye ñoom ci doj yi nañ doon jël di yett, di defar ay kër di ci dëkk. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bi Yàlla dogalee nag, waaleykum salaam. Bi Yàlla dogalee, ñu ngi ci kazabat samuudu bi taxwaaha. Bay as ñu lay dalal di dalal mbokk yi. Kazabat mooy weddina samuud, nitu yonte Yàlla Saalix ba, mooy samuud ya. Ñii bu la laajee Saalix ci boppam, ñoom nasabuhu, seen askan ñu ngi wàccee ca ka nga xam ne mooy Saam, Saam Ibnu Nuux, ndax yonent Yàlla Nuux doomam ba gën a siiw mooy Kanaan, nga xam ne baay ji dafa ne nañ jaar ni ñëpp a jaar fa, moom doom ja daal di jaar beneen yoon. Gis nga loolu leçon la, leçon bu rëy la ci képp koo xam ni dañu naan yow doomu soxna nga, comme ni ñu koy waxee ci mbitu ci daara ya. Yoon bii ba ci yoonu maam Limaam alayhi salaatu wasalaam, muy maam Limaamu yoonam amul, moom laay la indi. Waaye li ñu gën a xam ci doomu aadama yi, yoon bii mu tracé yoonu suñu borom la. Gis nga ki sant Ndooy, ki sant Mbay, ki sant Mbàkke ak Caw ak Si ak Ñas, ñépp a ci yam, ñépp a ci yam. Sa gëm yonent yi sax ñoom bu ci jaarul lu yoon, Yàlla dégradé la, teg la fee. Gis nga julli bi ñoo ca yem de, asaka bi ñoo ca yem, laa ilaha illallah da nga koy wax ni ñëpp, yii ponk lislaam yi ñoo ca yem. Ginnaaw loolu nag xëccante yoonu baax ñun ak ñoom ñoo ca yem. Ixtiraam nag day am ormal rek, ormal fi nañ ko fekk, fi nañ koy bàyyi, waaye gën moom du sub santa, déedéet. Yoonu yonent tamit bàyyi xel ni bu rotal, bul jël sa xel di jiital wàllu li nga xam ne mooy deret ak ñoom seen. Li ëpp solo moom la Nuux waxoon, innahu min ahli, kii dey sama famille la bokk. Xoolal, xanaa wax na geño lu ko Yàlla wax. Ah déedéet, innahu laysa min ahlika. Xam nga la moo tax mu dàq ko? Naka bokkoo moom dara, te pourtant mooy baayam de. Mu ne ko kii bokkoog moom leen. Ndekete Yàlla moom deret beeg askan ba ka nga jur intéressé ko. Yàlla moom ki mu jàpp mooy sa njaboot, mooy koo xam ne pas-pas ba mu la wàccal, programme bi mu la jox, moom ngeen di topp. Innahu amila amalan xayra saalih. Mat na bàyyi xel, mat na bàyyi xel. Waaw, moo tax gis nga Saalix nasabahu min Saam, moom ca Saam la bokk. Waaye li yéeme, gis nga yonent Yàlla Saalix mii, kazzabat, weddina Samuud, nitu Samuud yi, mu yonent Yàlla Saalix. Lan nañu weddee? Bi taxwaaha. Gis ngeen bii bi loo koy jàppe xarfu jari? Déedéet. Lii fa am ñaari bii yoo xam ni ci arab moom la ñuy wax baa u sababiyun, ñoo sabab lu seen beew. Dafa ñëw bi taxwaaha ak boo demee ca fee ba, fa kazabuhu fa aqruha fa damdama alayhim rabbuhum bi zanbihim. Doo ko firee ci seen bàkkaar, ci seen sababu defu bàkkaar. Kon baa u sababi nañ koy arab di wax ci ulama yi naxwi.
Ndax bàkkaar yaa koy sabablu, ah, bàkkaar nit moo koy sabablu, parce que yaa toog xalaat ko, yaa fa dem, yaa dox, yaa wax, bu doon financé yaa ko financé, kon yaa sabablu bàkkaar. Mais bàkkaar moom ñëw topp topp kenn, nit ki moo koy créer ak façon bu mën ci doon. Kazabat, weddi na, Samud sanu bis taxwaha. Ñu wax ni keroog nag bi nga xamee ñoom dañu delluwaat Huud fa ñu alagoo, ñu dëkk fa ca doj yooyu nag, ñu defar ay kër, mais Yàlla may leen ci xam-xam. Waaye ñu dem ba jamono nag am si ñoom kenn koo xam ne tubaarkàlla, kooku mën a jël nag fal ko ne ko yow yaay suñu rais dëkk bi, yow yaay suñu jiit. Kooku bi ngi tuddoon Jundaaw. Jundax mii nag daa di ñu ne ko daal dañu bëggoon ci doj yi nga jël ci benn doj nga defal ñu ko noo xam ne dañ koy mujj ñun di ko sujjootal, defal ñu ci ay nay ni na am ñaari bët, sadru sawrin, dënn bi génnee ko muy dënn wékk muy nag, waaye rijluhu def ko muy xisaan, maanaam jëlal tànk yi nga defal ñu ko tànk ko fas. Keroog bi mu ko liggéey ba mu rafet, moom Jundaaw dafa pare rek, waa dëkk bi yëpp fa sajjadu, ñu sujjootal lool nag commencé nag. Xanaa waxoon nañ ci sujjoot, ah, kan nañu war a sujjootal? Waaw, laa tasjudu li shamsi wala lil qamari wasjudu lillahi allazi xalaqahunna in kuntum iyyahu taabuduna. Yàlla nañu war a sujjootal, du jant ak ñoom seen, ndax Ibrahima jaar na ci. Waaw, bi nga xamee ne nag def nañu nii, yemuñu ca loolu, ñu ne ko xam nga nu ñu def bii sujjootal nañ ko, waaye li ñu bëggoon mooy nga defal ñu benn mabudul asnaam, benn bërëb comme jàkk ji rek, foo xam ne moom dañ fay dugal suñu yàlla yi. Foofu ngay dégg Laata ak Manaata, Uza, Wudda, ñoom ñëpp foofu lañ dugal ca Saalix la. Ñu daal di jël yooyu yëpp dugal fa. Waaw, bi nga xamee jël nañ fa yàlla yooyu nga xam ne dañ fay dem di fa di toroxlu, di wax seen soxla, di wax seen aajo. Ñaari mbir yooyu nañ amoon: benn bi statue la, mooy comme monument rek, beneen bi mu am béréb boo xam ne it yu mel noonu nañ fay def di ko def. Waaye boobu Saalix mi ngi seen biir. Ñu ne ñoom nag si jamono jooju bëggoon nañ Saalix, ndax gisoon nañ Saalix nekk koo xam ne xale boo xam ne sidqin dafa dëgg woon te mësul làmboo seen yooyu. Waaye Saalix ñoom li leen yéemoon ci jamono jooju, donte waa dëkk bépp ñu ngi sujjóotal seen monument boobu ak dem seen bërëb yi ñuy jaamu seen xërëm ya, Saalix mësul fekk, mësu leen fekk ca lële, mësu leen fekk ci bërëb ba. Waaye dëkk nag ñoom coalition boo xam ne cohabitation bu rafet boo xam ne ànd ak dëgguteem toog, waaye iqsaan daana rafetal seen diggante la ñu sekk ci wàllu dëkk ba. Ba ñoom demoon nañ ba naan Saalix mii ni bis bu ñu demee ba ci kanam am na nu mu demee, mën nañ ko teg muy xaakiman, muy àttekat ci dëkk bi, ndax jubam, ndax dëgguteem. Xanaa loolu lu yéeme la. Waaye Saalix dañu wax ni bi mu demee ba làq 40 ans nag la ko Jibril nag daal dikkal nag, jëflanteeg moom comme ni mu jëflanteeg yonent yi, ngir mu taxaw oote nag. Waaye Saalix ni mu ootee, yonent bu mel ni kenn mësu koo gis. Xam nga maam li maam sallallahu alayhi wasallam booy wax waatu wàllu oote bi, di nga xam ne ni li gën a fes ci dibéer bi, ci dimanche, taxaw na fii wax ñëpp dégg, suñu borom jottali oote bi fii ba Gànjul ñu koy dégg. Loolu kantanu suñu borom la ak réseau la boo xam ni xel mën na ko nangu. Saalix mii comme xam na ni Jundax mooy seen njiit ñoom ñëpp, moom dafa jóg premièrement dem ba sa Jundax waxtaan ak moom. Mais bi mu waxtaan ak moom, li ko Saalix wax, wax dëgg Yàlla convaincre na ko, naka ah, li nga wax am na solo. Mu ne ko da ngay bàyyi bu ëllëgee dinaa dajale waa dëkk bi jottali leen yow sa yóbbante. Moom Jundax mu dajale waa dëkk bi yépp, wax leen li nga xam ni moom la Saalix wax ci ñaar, ci nubuwa bi, ci wàllu yonente bi ak risaala bi. Lan la? Tawxiidullahi, ñu jaamu Yàlla bañ ko bokkaale ak leen na te jaamu suñu borom. Bi nga xamee ni moom wax na leen ko, waa dëkk ba xam nga lu ñu ko wax? Ne ko Jundaaw déet, tunga ne du teew ñuy nataal. Nee ko moom bu dee moom moo wax ni moom mooy yonente Yàlla bi ci ñun, nee ko moom mu ñëw ci ñun waxal ko boppam. Jundax ci boppam ne ko ah, li fi ma nekk mooy faw nga ñëw, soo ñëwee nga waxal ko sa bopp. Mu ñëw wax. Keroog bi Saalix waxee, dañ koo weddi. Si ngay dégg ayatu Qur'aan boobu ne ko yow de nekkoon ni suñu biir Kunna marjuwan, am na yaakaar goo xam ne amoon nañ ko ci yow, sa mbaax, sa dal, sa dëggute. Tey nga ñëw duñu bettee lii. Waaye yow lan nga bëgg? Da nga bëgg suñu jaamu Yàlla yi ñuy def ñu bàyyi ko fi. Te sax yow au moins ñun Yàlla ñuy wax sax ñu ngi koy gis, mais yow sa Yàlla ji ngay wax ñun dañ koo gisul. Ñun Yàlla ñuy wax sax au moins am nañu, mi ngi nii. Yow nag lu ñu yéem mooy yow yaa ngi wax say wax naan Yàlla, Yàlla, te ñun suñu bos mi ngi nii, parce que bii gis nga ko. Léeg-léeg bis am na heure yoo xam ne ku fi jaar da ngay sujjóot, ya nekk ca bërëb ba gis nga ko, mais yow sa bos anamu? Loolu mën si nekk. Moom kay boo demee ba am Yàlla yow, te waa dëkk bi yëpp booloo seen Yàlla, yow képp càppaaculi nga ne yow beneen Yàlla, léegi sa Yàlla jooju anamu? Saalix ànd ak naqaram dem, waaye Jibril na ko jugaatal, waaw, jaaj ko jugal. Bi mu demaatee deuxième, danaka dinañ la nattu. Su fekkente ne yow mii li ngay uuti dëgg la, ñu xam, waaye da ngay bàyyi ba ëllëg suba ñuy daje. Suba soos nag bañ dajee ñoom ñëpp toog, xam nga fu mu leen fekk? Fi naadi, ci pénc ba, ñëpp a toog. Nga xam ni yonent yi si kàntanu suñu Borom rek nañu mën doxe. Gis nga gëléem gi, bayaas, tem nga yaakaar benn gëléem bu nekkoon ci dëkk bi la. Déedéet. Xoolal, ñëpp a toog, aleykum salaam, ñëpp a toog. Ñu ne ko yow da nga ne yonente nga, xam nga ne ak yonente war na am xar baaxu mujizaat. Foofu ngay déggee mujizaat muy miracle. Ñu ne ko xoolal Saalix, ñu ngi nii toog, wax ji dafa nar a bëri. Léegi du gis nga doj bi, xeer yi, montagne bi? Ñu ne waaw. Yow kay bu dee yow yonente nga, léegi montagne bi fexe fi génnee gëléem, te nag na doon bu jigéen de. Xam nga ñoom am na lu ñu préparé te waxaguñ ko. Na doon bu jigéen. Beneen bi, buy ñëw na ànd ak doomam, te it fexeel couleur bi yaay ji am na ko doom ji am, ñu xam ne ñoom ñaar ñi benn la. Saalix xool li muy xool dafa mel ni rek misaal, ma ñëw di ko oote, ngeen ne ma du gis nga miir yi, jàkk ji, ci biir miir bi génnee fi yow nangam, ci biir miir génneel ma ci gëléem. Saalix di ak boroomam, Yàlla nangul ko. Ñoom dañoo jëkk ba si yàgg rek gis montagne bi ci boppam mel ni luy xar di sab. Gëléem bi ne puqit génn bu jigéen, ànd ak doom ji, waaye gëléem gi dafa am lu mu wax: laa ilaha illa Allahu, Saalix nabiyullahi. Gëléem bi lii la wax: laa ilaha illa Allahu, Saalix nabiyullahi. Mu ne Saalix mii yonentab Yàlla la. Xanaa loolu waroon naa doy nag coow bi nag mu jeex. Ñu ne ko nag am na lu des, am na lu des. Léegi yow gëléem gi, xam nga lu ñu bëggoon pour ñu mën a xam lii njibar la, parce que am na ñu ne lii njibar la, am na du njibar. Mais Jundax mi nga xam ne moo créé woon jotaay bi, moom bi Saalix defee loolu, soo demee ci xissa yi, ci taarix, dañ na la dafa daw ba ci Saalix, xëcc ko, daa di koy jël ci jëwam, daa di koy xabala, daa di koy ndokkeel. Moom dafa gëm ci saa si. Nee nañ moment boobu téeméeri téeméeri nit gëm nañu, waaye am na ñu bëri ñoo xam dañoo weddi, ndax benn frère am, kon ñoom ñaar ñoo sekkoon mbooloo bi, dafa lànk. Gis nga bi Yàlla dogalee nag moom mu gëm ak téeméer ñi nga xam ne ànd nañu, 100 personnes, ñoom dañ ne ko, nit Samud dañ ne ko, dañoo bëggoon gëléem gi, soow bi nga xam ne moo nekk ci moom, suñu ñëwee jamono ji nga xam ne mooy jamonoy seddaay, defal soow bi muy tànga. Bu dee tàngoor la, defal soowu gëléem bi muy sedd guy. Xam nga ku ne xam na ni tàngoor, sama mbokk ñi daan dem ci àll bi di yor bëy wala nag di ratt, tàngoor kay bu ñëwee, ñun ñii rek, tàngoor bu ñëwee ak climat bi, xam nga ñu ngi ko bëgg sas loo xam ne c'est le contraire. Ñu ne ko nag dañu bëgg ak soow bi ne nekk soow boo xam ne ku ko naan day mën a faj ko feebar. Loolu da bëgg nañ ko. Dem nañ ba ne ko même ñi nga xam ne dañu ñàkk, képp ko naan na nga toxu ci ñàkk dem ci am-am. Lii jox nañ ko comme charte pour wax la yéefar Yàlla da leen jagleel xel ak yeewute, dal lay teg loo xam ne lu metti, te pourtant lii yëpp suñu borom nangul nag ko. Est-ce que gëm nañu? Gëmuñu. Gis nga gëléem bi ci boppam da daan wax bi lisaanihim, ci seen langage. Wax nañu ni bu mësaan dem ba tàkkusaan, comme heure bi ñu jul tàkkusaan, gëléem bi ku nekk day dem sa buntu kër taxaw woote nag ne man la naaqatullahi, gëléemub Yàlla bi, ku am loo soxla cib soow ñëwal nga jël li ngay jël, ndax damay dem feneen. Dañ ko daan dégg ñoom. Waaw, léegi bëgg nga gëléem, jox nañ la gëléem. Bëgg nga soow, jox nañ la soow. Soow bi nee na ku feebar mu lay faj, soow baa ngi faj. Soow bi ku ñàkk boo ko naanee Yàlla defal saafara. Waaw, doo sant Yàlla te sant ki nga xam ni si moom la ko Yàlla jaarale. Mais juxuut la la ñu tegoon pour weddi moo tax mooy Yàlla leen ciy fekk si. Gis nga nit ki li mu gëmul bàyyi daaw du munu wax wax wax. Gis nga ki la xool ba bañ la, moom dalaa xool rek neexoo ko, soppalikul, solo lu rafet, jox ko alal, dina ko jël mais boo paree sa der du neex. Loolu moo xew ci àdduna bi. Li yemuñu ci ñoom, fu ñu mujjee moom ci kazzabat samuud bi tax waxa dañu beew. Si nga déggee beew xam nga mooy lan? Ñu dem ba loolu doy leen. Am nag ñaari jigéen ñoo xam dañ nekkoon foofu. Ñaari jigéen ñooyu lan ma nekkoon seen problème? Bi si jiitu mooy gëléem bi su demee ci àll ba, dem ci àll ba di jël li nga xam ne mooy xasab, mooy mbob bi, ñax yi. Ndekete am na ñaar ñoo xam ne moment yooyu su demee li muy lekk day bëri, ndax loolu tamit mooy renforcer li nga xam ne mooy meññeent bi génn ci moom. Am ñu yoroon seen gétt, ñu seetlu gëléem bi saa yu demee presque ñeneen ñi seen gétt ya, seen jur ya du ñu jëriñu lu bëri. Loolu metti leen. Foofu nag nañ taxawee ne gëléem gii nag nañ ko sàkkal pexe. Ñu bëri dañu foog ne góor ñi ñoo jóg rek pour rey gëléem bi. Gëléem bi ñaar ñu jigéen, te ñaar ñëpp kenn ka Anisa la, keneen ki mi ngi tudd Mahya. Anisa nag moom mag la woon, ku màgget, waaye dafa amoon ay disquette, doom yu rafet. Ñoom ñu daal di oo kenn koo xam ne mooy Masata. Masata moomu nag dañ ko proposé ne ko yow boo fexee ba rey gëléem gii, sama doom yaa nekk nii, man mag laa, waaye lu la si soob jëlal. Beneen jigéen ji nga xam ne mooy Mahya ne ko man soxloo ma, aw ma doom, maa ngi nii. Kooku dégg nañu ci dëkk ba amul jigéen ku gënoon taaru, boole ko anniya, dafa amoon koom-koom, am alal. Mu ne ko xam nga lu xew, lii ñu la sant boo ko defee ñëwal nga takka ma moom sama alal, te it doo ma jox can. Rey bi nga rey gëlëm gi mooy remplacer can nga. Moo tax ci benn xadis yonent di wax ni juróom benn ñii pays ba duñ fa taxaw. Jigéen ju taaru rafet dëkk la ci mbon mbon nga tefesu ne ëllëg ci garaat yu gën a kawe nga am. Abdullahi bi jur Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam lan la wax ci siira? Dafa am ko ku jublu woon ku jigéen, parce que boobu gis na leer ji nekk ci moom, nekk bàyyi ma jox la alal ak lu ci biir ngir rek man ma sàkku la. Moom ngay dégg sëñ Ablaay mu baax mi daan ko way, te loolu yaa ngi ko fekk ci téereb Ibni Hisham: amal xaraamu fal mamaatu duunuhu wal xillu fal xillu fastabinuhu. Yaa ngi ko fekk ci Ibni Hisham. Waaw, kon mat na bàyyi xel. Léegi nag bi nga xamee ni ñoom proposé nañ ko loolu, masataam yi nag moom dafa jël li nga xam ne mooy sax mun moo jël flèche bi rëppatal ko, daal di koy nag jam li nga xam ne mooy gëléem bi. Waaye dafa am koo xam ne moo gënoon dof ci dëkk ba, te ngande ponkal la woon nag, mais ku dof la woon, mooy Xudaar, bokkul ak Xudar. Xudaar mii nag moom it dana ko proposé nañ ma, yow boo ma jàppalee ka nga xam ne mooy Anisa, ay doomam yooyu dinaa nga xool koo si bëgg rek nga jël, waaye Maxyaa moom da nga koy bàyyi ak man, ndax boobu moom mi ngi séentu takka bi ak alal ji. Kii tamit daal di d'accord. Ñoom ñoo dem ni ut ñeneen ñu leen jàppale, ñu toll ci neuf personnes. Moom lay dégg fii tis atu raxtin bi ngay dégg mooy juróom ñi gën a doy waar. Juróom ñeenti ñooñu nag ñoo sekk gëlëm bi. Mais nag Masata moom moo jam. Bi mu jamee gëlëm bi, xëjjama mu attaqué ko nag. Mais gëlëm bi bi muy daw dañoo jël benn genre buum, mooy genre piège rek. Bu mu tegee tànkam ñu xëcc buum bi, ba ñu xëccee xam nga day daanu. Fa lañ ko fekk nag doggati ko nag, mooy fa aquraxa, ñu jam ko, doggati ko, daa di koy rey moom, saam ko nag. Ñii wax nañu ana doom ja, ñii ne doom ji dafa mujj daw ci ilal jibaali, ñu ne déedéet, al mashhur li gën a siw moom yaa ji ak doom ji nañu boole yëpp rey. Gis nga ba ñu reyee, jël yàpp ji Tasaare ko ci dëkk bi, di lekk di noos. La ñu wax nag, ñoom bu ñu lekkoon noos, suñu borom leen am benn problème. Mais dafa am beneen défi, beneen défi boo xam ne dañ ko wax yonent Yàlla Saalix. Aleykum salaam, bismillah, bismillah lay maxtaar. Xam nga défi bi ñu ko wax moo metti. Gëlëm bi yaa ko indi, rey nañ ko. Te xam nga moom daa leen wax ne leen bàyyi leen ko, moytu leen ko, te nag wala tamassu bi suin, fexe leen gëlëm gi bu leen ko def lu bon. Kon Yàlla am na lu mu leen tere woon. Yàlla ne woon bu ngeen ko defee, ah, te ngeen am azab de, mbugal bu tar. Ñu teggi waxu Yàlla, def ñoom la leen soob. Mais buñ ko defee nag nañu yem. Mais dañuy tourné waat di tooñ ak di saboté ki nga xam ne mooy yonent Yàlla Saalix, naan ko waa yow, faatinaa bi ma taiduna in kunta mina saadiqin. Def nañ la ñuy def bu pare, loo ca mën? Yow da nga waxoon am nga Yàlla, pourtant Yàlla mi nga wax ni moom, kon yow li nga def njibar la. Parce que bu fekkee Yàlla ci kantinam nga demee ba génnee gëlëm gi ci grotte bi, waaw, ñu rey ko, léegi sa Yàlla boobu anamu? Na ñëw nag ñu xam mooy kan. Mais tooñ mënta weesu ni def yi. Léegi nag suñu borom ne yoon ci Yàlla Saalix ne ko léegi nag guerre bi nekkatul ak yow ak ñoom. Déedéet, yow arrièreal. Xam nga lu leen Yàlla wax? Tamatta'u, na ngeen bànneexu, salaasata ayaamin, may naa leen 3 jours ngeen noos. 3 jours dëkk ba nekk ci gëléem gi rek di lekka, ñoom xamaguñ sax liy ñëw. Suñu borom nee na dinaa leen indil mbugal boo xam ne xayri magzumin, du ngeen ko weddi te kenn du ko weddi ba ilaa yawmi diin. Waaw, ñoom dañoo xëy ñetteelu fan ba, mercredi, jeudi, vendredi, xam nga ñetti fan ya nañ noos. Gis nga ba ñu paree ca mercredi ba, jeudi, vendredi la affaire yi commencé. Ñetti fan yu doy waar. Mercredi ba, waa dëkk bi yëpp ku xëy yeewu da ngay xool sa morom mu zone, kanam gi day zone. Nga ne ko yow sa kanam gi daa zone de, mu ne way sa kanam gi daa zone de. Boobu affaire baa ngi ñëw, bu doon épidémie maa ngi tàmbale na. Ñaareelu fan ba, ku yeewu jóge ko ci zone ahmar, mu xonk cur, xam nga am na luy xew. Ñetteelu fan ba aswad, ku yeewu sa kanam ñuul kukk, xam nga ni naar ak seen période boobu dañoo weex tàll. Yàlla nag dafa leen lu saf sàpp. Gis nga kilim nga fañ ko jëloon rey ko, fees ko, tas ko foofu noonu, balluwaay bi yëpp foofu la leen Yàlla rëppatale nag defante ak ñoom. Moo tax gis nga booy jàng ne kazabat Samuud bi taxwaaha, nga xam ni doomu aadama warta beew. Nit bul beew, li la Yàlla jox yam la yam fa. Am na foo xam ne boo fa tolloo nekkatul yow ak tamu yabal, mais yow ak suñu borom la. Ñoom fii nañu jaar ak suñu borom, suñu borom jaar ak ñoom fii. Te damaa jàpp ni Yàlla lan ko ñaan mu may la ko, defal la ko, wax dëgg Yàlla sant ko te jaamu ko. Waaye nag bul mujj nag di dimbalee suñu borom, parce que yenn yi mbëlli nit ki la jox la li ma lay jox, jox la ci soow bi nga ciy naan di ci barkeelu, mu lay fajal ay aajo. Bu dee feebar mu faj la, bu dee ñàkk nga naan ko tox ci ñàkk jëm ci am-am. Waaw, loolu lan nga bëgg ci? Loolu mooy wane ni doomu aadama kenn xamul lan la bëgg. Xoolal réew mi ñu nekk rek. Fi mu ne président bu toog am ngi ne defar de, mais dëkk bi duñ la bàyyi mu nga dem. Léegi nag président bu fi jógee na, pourtant rek lim fi liggéey ak am solo. Xool leen rek pour Yàlla suñu programme ak moom, da nga koy xool misaalu président yi rek. Kenn xamul, xoolal xëccoo lay doon. Abdoulaye Wade ñun ñoo toogoon doyul sëkk ci moom, te pourtant heure boo yoree sa oto nga dawal fu bëri, ah, di nga xam ni góor gi liggéey na. Waa ji toog it wax ji bëri na loolu, waaye nag ah, bëri na foo xam ne boo fa demee xam ne mi ngi góorgóorlu. Waaw, defe naa ni suñu kii bi rek doy na misaal ak yoon yu bëri. Ah waaw, ak kër gi ñu jàkkaarloo. Kon isim baasa asqaaha, mu ne isim baasa bi nga xamee ne buuri na mooy taxawaayu jàq asqaaha kenn texe de ci ñoom. Fii nag ulama yi dañ na xudaar la, ndax kooku moo gën a doy waar ànd ak ka nga xam ne mooy masata. Fa qaala lahum, wax na leen rasulullahi, yonentab Yàlla ba, bàyyi leen naaqatallaahi, gëlëmub Yàlla ba, wa suqyaaha, ak bis ba muy naan. Ndax moom dafa am bis boo xam ni da leen ko bàyyi ñoom ñu dem naan ca teen ba, ne leen beneen bis na ngeen bàyyi li nga xam ne mooy gëlëm nga mu naan. Loolu yëpp daf leen métti woon. Waaw, Lan nañu def? Fa kazzabuhu, weddi nañu. Bu la neexoon na ñun gëmuñu, mais jeexul. Waaye fa aqruha, ñu jël giléem nga daal di koy cor cor yu métti. Fii baatu fa aqruha, lan moo tax ñu utiliser fa aqruha? Pourtant suñu borom mën na wax nekk fa qataluha directement rek ñu rey ko, mais fa aqruha mooy di ko corontu. Boo demee ci ahkaam Muxaddamatul Izziya, ñu ne bu fekkente ni mbóot dafa ñëw nii di dox, wala ginax, wala yi nga xam ne daal ñun xam nañ yooyu mënuñu dëkk ak moom ci kër, waaye moom daa bëgg di dëkk ak ñun, loo cay rey dafa war a gaaw. Xam nga, nga yor ginax wala kaña nga war ko rey, dafa am rey ak reyantu ak métital, kenn du ko def. Xar, bëy, nag ci Tabaski ak yu demee ni ki noonu. Imagine toi ni ko lislaam jàngale, tëralal bismillah, allahu akbar, kenn du wax rahmaani rahim, ndax foofu yërmande amu fa. Waaw, boo ko waxee juum nag amul problème, wante nag ci lislaam bismillahi, allahu akbar. Waaye nag toog fa naan arrahman, te la ngay def rahman moom foofu sori na. Bu ko defee jël ko di rey di rendi, dem ba mu neex la, teggiwaat di xool xar bi. Xam naa li loolu moom bu yàggee ismun la, bakkar lay ñëw. Même yii di dox, yii di dox nii, dañ ne boo jëlee sa dàll rek dóoral. Ginax mu ngi daw, nga jël acca def li nga si def ful la fayda. Waaye jël ko téye ko na jël di jël ay nangam di ay pusa di jamantu, yooyu moom bu yàggee rek day am leneen lu siy fekk. Waaw, day am leneen lu la ciy fekk. Waaw, moo tax gis nga man axya nafsan fa ka annama axya naasi jamian, ku dundal ak bakken dafa mel ni dundal nga bakken yépp. Waaye wa man qatala nafsan fa ka annama qatala naas jamian, ku rey benn bakken day mel ni dangaa rey bakken yépp, mooy mettital ba ngay def loolee ak xam boobu si lay daal di tàbbi. Kon nag fa aqruha bi mooy ñu daal di koy corontu. Waaw, waaye nag keroog bañ ko defee ñoom, fa damdama, bombarde na. Bombardement bi xam nga bal la, xam nga di ngay dégg ci jamono tey jii, su ma juumul, boo demee suñu mbokku Chine yi ak ñi États-Unis, lu ñu wax xaw ma bombe nucléaire, nga xam ni réew bu mu wàcc déjà sax loolu pour nga essayer ko sax waa di ko xool sax, loolu àdduna bi yëpp duñ ko kafe, duñ ko foowe, ndax loolu dëkk yi ko am yëpp ku si nekk te balaa nga koy am yombul. Loolu pour nga am ko yombul, parce que ay nit ñoo xam ne dañu jàng si wàllu chimie, xam-xam yu xóot, ñoom fuñ koy teg sax ak fa muy nekk day sori loolu ak fu doomu aadama yi dëkk. Nga xam ne loolu da nga koy garder. Léeg-léeg boo seetee yenn dëkk yu mag yi, da tax yenn dëkk yi du leen ñemee attaqué, dal na la ah, fais attention de, gis boo ñu laalee loolu fu ñu ko xas a wàccee, doomu aadama yi ku ko nooy dee, te day semmel sa yax, da koy def comme genre dóom. Waaw, da ngay ruus. Yàlla nag ñoom la def ak ñoom nii. Fa damdama, bombardé na, alayhim ci ñoom, rabbuhum sa borom yéen, bi dambihim, boobooy baaw sababin, ci seen sababu bàkkaar. Fa sawaaha, mu maasale ko. Gis nga loolu nga daan gis noonu yi ma la neex waxoon sànq, dëkk ba ni mu amoon ay montagne, ñu am ci ay kër, am ci. Gis nga ba mbugal ba ñëwee, montagne ak ñoom seen ñëpp suñu borom da koo maasale. Ba dëkk ba boo fa rombaatee day mel ni dëkk boo xam ne doomu aadama musu faa tàbbi, te doo gis yax, yax yeeg yaram beeg lépp a seey ne fa ndax. Waaw nekk te wala yaqaafu, moom Yàlla ragalul, déedéet, uqbaaha, ku ko topp. Fii ci àdduna la am doomu aadama li mu lay def nga daa dem porte plainte, mais Yàlla li mu dal def ba tey, kan nga mës a dégg mu ne damaa porte plainte suñu borom? Mës am te du am bi ilaa yawmi diin. Ndax Yàlla alfailu mooy kiy def li maa yuridu, li ko soob nam ma ko moom lay def. Te it la muy def, wala yasalu, du laaj, ama yafalu, ca la muy def, ahadan, kenn. Loolu mooy saar bi nga xam ni mooy surtout Samsi. Surtout Samsi nag lañ cay jàng ñaar la, mooy xéewal yaa ngi fi, baawaan na fi, waaye ñun ñii doo ko jàppee rek ne ñee kat suñu borom nangam nangam. Lan nga koy jàppee suñu àdduna tey jii? Tey jii la àdduna gën a yomb. Nga xam ne Malika bii mag ñi bañ fay dem boobu jafe na. Xoolal ku tedd ki Bi muy ànd ak mag ñi di géet gàddaay di ko dox. Léegi fi mu toll nii da nga naan maa ngi Malika nangami ay minute, léegi waxatu ay heure de, nga yor sa oto mu yomb torop. Nga xool ñoom sang yu tedd yi, ku mel ni Sëriñ Abdoulaye Thiaw Laye, tund ya mu dem ci jandeer ànd ak mag ña. Wax nañu ni sax première bi mu njëkk a génn dem fële nga xam ne mooy Louga, ànd ak mag ñi ba ñuy dem yeneen dëkk ya, sëñ Ablaye dafa war fas, mag ñi dox ko. Xoolal ma lii, nga xam ne jamono jooju fas daanaka mooy yóbbal. Waaw, léegi nag ñun léegi nii tey la gën a oyof, tey la gën a yomb, te tey nañu gën a tayal ci jaamu Yàlla. Xéewal yaa ngi nii baawaan ci ñun. Heure julli mag ñi daan génn di xool naaj, yow jaratul naaj, sa portable léegi ngay xool, léegi sax montre daanaka léegi mu xeewi, lépp yomb, xéewal yépp yomb. Ndox bi nga daan uti ci teen jaratul teen, léegi sa biir kër robinet baa ngi fi te mënoo ju am farlu te jaamu Yàlla. Kon nag dafa mel ni li mag ñi daan wax naan for moom bis bu yombee sëgg mooy jafe. Kon nañu farluwaat, delluwaat jaamu suñu borom. Misaal yi ñuy waxtaane, Alxuraan di ko nettali. Alxuraan nee na inna fi zalika la ibratan liman yaxsha. Lii dal leen koy wax ngir mën ci xalaat, ci bàyyi xel. Moo tax gis nga jundax keroog ba muy gëm, benn baat la wax, dana haza lii kafa doy na lil ama, képp koo xam ne da nga yoroon xol bu lëndëm wala bu gëlëm, nee na tey ji sa xol war naa ubbeeku. Kon loolu mooy surtout Shams bi ñu def comme nan daan def, daana ko foofu. Ku ci ku am ay su'aal ci biir tafsir bi nga laaj. Bu ñu paree nag, incha Allahu taala, waxtu bi lu ñu may rek ñu indiwaat beneen jàngale ci sunna imaamu sallallahu alayhi wa sallam.